Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, rawat na mbokki Afrique. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ngeen ñaanal ñu ko. Fas yéene yëkkati yenn kàddu yu gàtt rek jëmale ko si jëmm jooju ñuy wax Ahmed Cissé. Waaw, jëmm ji ñuy wax Ahmed Cissé nii daal am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko si Ousmane Sonko. Moom lañ bëgg a yëkkati yenn kàddu, am yenn yu ñu ko laaj yu ndaw rek. Liñ koy wax rek mooy dafa gaaw a fàtte. Su gaawatoon a fàtte balaa yëkkati ay kàddu, foog mu xoolaat bu baax li muy wax. Parce que fan yi si ginnaaw rek jaay nañ ko doole Kaolack, si liñ si làmmiñam luñ dégg mu wax, jaay nañ ko doole, daf ko jëf joo xam ne ni vidéo ko ba ñëpp naqarlu ko, Sénégal gi yëpp ànd naqarlu ko, télé yi, plateau yi, foo taal ñu ngi koy naqarlu di ko méttilu ngir lan? Jaay doole bu ñu ko jaay doole. Kon moom balaa moo doon yëkkati yenn kàddu di ko jëmale si Ousmane Sonko, waroon na xalaat ne Ousmane Sonko jaay doole bu ñu ko jaay doole si la Sénégalais yi taxaw na du fi amee. Kon naa su xelam guddoon, su xalaatoon loolu rek, konoon balaa moo yëkkati kàddu yooyu dana ko xoolaat bu baax. Li ma si gën a métti ba gën ma si métti nag mooy alxuraan bi mu njëkkee ubbee, dafa ubbee alxuraan ak addis. Mu ne seet na kaamil bi fu mu commencé ba fu mu yem, seet addis yi, gisul fenn foo xam ne nii Yàlla wax na fi ne manifestation bu war a am suba si àjjuma ji. Manifestation bi passé na, waaye comme moom nu mu ko waxee, mu ne gisul fenn si alxuraan ji, seet na ko commencement ba mu jeex, seet addis yi ba mu jeex, gisul si fenn fu xam ne nii Yàlla wax na fi ne wala addis wax na fi ne àjjuma ji ku dem si manifestation bi ba mu tere laa dem juma da nga am yool. La ngay wax de soo ko ñeme woon, boo demee ba toog di wax xam-xam, di wax ne da nga mën a wax wala da nga am xam-xam, li ngay wax waroon nga ko assumer te nga ñeme ko. Da nga waroon a wax ne manifestation bi de ku si dem ku ne ba ñàkk dem juma am nga bàkkaar. Foog naa bu fekkee doo si am tiyaa boobu bàkkaar nga si war a am si lu ma yaakaar. Gannaaw bi loolu yëpp weesoo, dama foog ne Ousmane Sonko lu muy xeex daf la umpu wala nga xam ne doo koy déglu. Te bëgg naa la laaj tamit lenn: Ousmane Sonko li muy xeex nii, lan la fi nekk di xeex lu Macky Sall xeexutoon? Laaj naa la loolu. Ousmane Sonko mi nga nekk di dal si kawam di wax wax yooyu noonu, lan la nekk di xeex loo xam ne Macky Sall xeexut koon? Àtte su ngeen koy def, da ngeen war a seet ku nga xam ne ni moo yore yar bi di dóor, ngeen téye loxoom na ko mu bàyyi dóor yi. Waaye àtte doo ko mën a def ba pare boole ku ñuy dóor ak ka ñuy dóor ñëw oolee ñu toog nga ne kiy dóore bul dóore, yow mi ñuy dóor bul fayu. Déedéet, kiy dóore nga war a fexe ba dootul dóore, bu boobaa fayu dootul am. Ousmane Sonko lépp lu ñu ko def day fayu, nekkul ne day défendre. Ñu ko topp yi toppewuñ ko ngir moom kese, dañ ko topp ngir Sénégal. Yow sa wax ji lu ma si déggee mooy ne yow bëggoo Sénégal. Man dama li ma lay laaj, am na beneen laaj bu ma la bëgg a laaj tamit. Yow Gàmbi nga dëkk wala Sénégal nga dëkk? Loolu tamit bëgg naa si xam lu leer. Ahmed Cissé, yow mi yëkkati kàddu jëmee ko si Macky Sall, li ma lay laaj mooy ndax yow Gàmbi nga dëkk wala Sénégal nga dëkk? Parce que man loolu dafa leeru sama bopp bi, bëgg naa nga wax ma si dara. Te it ak lu si mënta xew, li ngay wax tegoo ko fenn, tegoo ko si alquran, tegoo ko ci diina, tegoo ko si sunna. Sa teewu bakkan da nga nekk di wax. Ousmane Sonko, dégg naa nga ne bu ooteetee manifestation, moom na nekk ci kanam ak ay jabaram ak ay doomam. Gis nga ñun man su ma amoon lu ma gën a sax Ousmane Sonko bu manifestation amee day dugg ci biir néegam tëju moo njabootam gi yëpp. Ñun Ousmane Sonko lépp loo xam ne man li muy génne di dem ci manifestation si neexul ma. Man su ma sañoon manifestation su amee, Ousmane Sonko na dugg biir këram tëju moom ak ay njabootam ak fameem, nga xam ne dara du ko okk, dara du ko laal, kenn du ko taqasi dara ba 2024 ñu jox ko réew mi. Waaw, yow injustice bi am si biir Sénégal, jaay dool ga am si biir Sénégal, loolu yow amuloo lenn loo si wax, jaale bu ko dal Ousmane Sonko. Tey Ousmane Sonko lu muy xeex pour Sénégal la. Man xaw ma yow fan nga dëkk, xaw ma ndax Sénégal nga wala Gambien. Ah, nit balaa ngaa wax dara da ngay yëkkati bu baax, xool bu baax li ngay wax, rawat na nga nekk koo xam ne yow jaay nañ la fi doole ba Sénégal yi yëpp naqarlu ko, taxaw ku si nekk wax. Ah, ñuy jaay Ousmane Sonko doole, jaay ko ñoom Karim Wade, jaay ko Khalifa Sall, ñëw ba si Ousmane Sonko ñëpp taxaw na mukk ni du si dal. Da nga foog ne Ousmane Sonko Sénégalais yi bu ñu taxawatoon jamono bi fekkul ko si kaso gi, wala da nga foog ne nit ñi dañu amul xel? Gis nga ni nga amee xel di wër wëral di wër si alxuraan jeeg hadiis yeeg yii nii. Gis nga ñun dañ la gëmut, dañ la gëmut. Ousmane Sonko lañ gën a gëm 100 000 yo daal. Ousmane Sonko sax moo ñu la gënal yow, parce que li ngay xeex day delloo Sénégal ginnaaw.
Kii di xeex lu yëkkati Sénégal si kanam, yëkkati Afrique si kanam. Yow nga bëgg a taxaw ne da ngay xeex ak ko, kon yow da ngay xeex pour Afrique dellu ginnaaw. Nawloo wuñ la nag. Cuuj day xam lekkam, emal si saw, emal si li nga war a em. Ut bës bu mu tax ngay wax yoo xam ne nii amul benn njëriñ lu dul jaxase ak lifin. Man li ma gën a neex sax, dama dugg si TikTok bi démb ba tey gisuma kenn wax sa mbir. Ma sant si Yàlla bu baax. Xam na yow jaroo tontu, am na ñu ma wax dama kooku jarul tontu sax, kooku du nit, jarul wax. Waaye dama ko muñ muñ, billaahi wallaahi talaay. Si subaak léegi ñaar ba ñetti nit wax nañu ma ne ay kooku jarul wax, amul jarul tontu, kooku du nit. Waaye suma xol bi moo ko mënta muñ. Fii loo yëkkati wax, am na ñu la mën a tontu. Li ngay wax tegoo ko si Alxuraan, tegoo ko si sunna. Léegi ma laaj la leen, ñi nga xam ne nii tey ñoo teree dem Ousmane Sonko juma, ñëwee lan la si lislaam wax? Su fekkee àttekati dëgg nga wala waxkati dëgg nga wala li ngay wax si xam-xam nga ko teg, ñi nga xam ne ñoo boole ko Ousmane Sonko na ko doo dem juma, ñooy lan? Am nañ si baakaar wala amuñ si baakaar, wala Ousmane Sonko moo si am baakaar wala amu si baakaar? Tiim sa micro, loo neex nga wax, li nga mën la nii mën. Booy wax dara da nga koy teg si dëgg, teg ko si xam-xam, teg ko si njub, teg ko si màndu. Yow sa commencement bi rek da nga tooñ. Te Alxuraan ñi nga ubbee Alxuraan jeeg sunna yonent bi, amul fenn fu ñu diglee tooñ. Te yow da nga commencé rek tooñ. Waaw, ba nga demee ba commencé di waxtaan, waroon nga xam ne yow soo yëkkatee kàddu yi nii jëmale ko Ousmane Sonko, tooñ ngay def ak ñàkk màndu. Alxuraan daf la wax nga màndu, kon da nga war a màndu si Ousmane Sonko. Ñun nag faalewuñ la, dégluwuñ la, yëngaloo ñu. Waaye maanaam dama gis kenn waxu si yow rek, ma affaire bi mën a xaaral rek ma am, parce que am na yoo xam ne tamit soo bàyyee noonu rek day yomb. Waaw, ñu ngi lay ñaan nga mandu, mandu si Ousmane Sonko. Su fekkee nekkoo Sénégal, kon nga mandu si mbirum Sénégal. Loolu laa am lu ma lay wax. Ahmed Cissé moom laa wax. Waaw nag, di jégalu bu baax, xaa di xaw naa dëgër, waaye nu mu fa demee la rek. Fekk nit ñuy xeex yow lu yëkkati seen réew si kanam, lu yëkkati Afrique si kanam, nga bëgg a taxaw naan da ngay jéem a sànni ko xeer. Yow da nga am xam, yow da nga am xam-xam boo naan ngay jéem a tontuwante Ousmane Sonko. Yow kanaa daal Ousmane Sonko sax man maa am jot sax, man mu fi nekk naan maa lay jéem a tontu. Waaye Yàlla baax na. Ousmane Sonko bu fekkee li muy xeex dëgg la, Yàlla na ko Yàlla jox réew mi ba ñun ñoom ñu ànd bokk ko jëriñoo ko. Waaw, képp koo xam ne nii tamit contre nga ko, Yàlla na Yàlla dem ba nga xam ne fi mu toll nii Ousmane Sonko yóbbu na Sénégal, yóbbu Afrique si kanam, yéen ñoom ngeen rus. Romb na Yàlla, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla nañu Yàlla aaras Ousmane Sonko, sàmmal ñu ko si barke Alxuraan. Ñu ngi jégalu ñëpp, di leen baal àq, di leen baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.